Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag dañu ñëwoon fii nga xam ne moo nekk Dendey, ñu ñëwoon ci waañ wi nga xam ne ci la donga tarbiya yi nekk. Ñu ñëwoon fekk si suñu baay, suñu jëwriñ Serigne Baye Cheikh Ndiaye. Ñu bëggoon xam programme waañ wi nu mu fa demee. Kon Serigne Baye Cheikh Ndiaye, ñu ngi lay ziar baax, di la jox sa wàccuwaay, di sàkku tamit programme waañ wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baal àq, di leen baalu àq bu baax a baax nag, di leen masawu coono yi lool. Ñaan sunu borom subhaanahu wa taala, yàlla nañ sunu borom doole dimbali, nangu leen coono yi te nangul na sunuy coono, làq ko fa yàq yéegul ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñu leen di xamal ne borom bis bi nga xamante ne moo fi dajale, muy Serigne Ibra Khoudia Mbacké, di lépp nga xam ne mooy Sëñ Mandumbe tey ci kaw suuf, nu di ko ñaanal mu gën fee yàgg lool te ànd ko wér ak wér ci barke Sëriñ Tuubaa. Ak képp ku ko yéene it, noonu la koy ñaanal ci barke Sëriñ Tuubaa. Di leen xamal ne bis bii dafa doon bis boo xamante ni daanan ko def, waaye ni mu ñëwee ren tey dafa bokkul ak nam daan ñëwee. Ndax jumaa ji nga xamante ne moom lañ boole ko ak siyaar bi nga xamante ne tey moom lañ fi woote woon, daal ko fi daje, muy siyaar bi nga xam ne moom daan def, muy général bu yàgg yàgg ba léegi. Yàlla dogal mu defar jumaa joo xamante ni mi ngi nii ci penc mi, doon jumaa ju mucc ayib. Ku ci dugg ku nekk rek, mën naa ne tey bu fekkonte woon da ngaa ànd ak xolub kiñaan laa wax de, boo àndoon ak xolub kiñaan tey boo dugg ci jumaa ji, ko ñaan nga moom dalay xaar ci biti ba nga dugg ba génn ba def li ngay def ba pare, mu doog a àndaat ak yow, waaye kiñaan mënut a dugg ci biir jumaa ji. Ñu di leen ko seereel ni jëfam la joo xamante ni sëñ Mandumbe la ko doon defal, sun borom yeggale ko nag tey jii ñu war koo julee ci bis bi. Ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool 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 te ànd ko wér ak wér ci barke Sëriñ Tuubaa, ba lépp lu mu yéene ci yoonu Sëriñ Tuubaa yi, sunu borom may ko mu yeggale ko ci barke Sëriñ Tuubaa te nu ànd koog moom. Yéen noo ngi leen di siyaare bu baax a baax, yéen itam, yéen ñi nga xam ne yéen jël ci programme bi, noo ngi leen di balu àq, di leen bal àq, di leen ñaan ngeen doole noo ñaanal ci nun ñi nekk ci ginnaaw Sëñ Ibra Khoudia. Lépp loo xamante ni itteem la, ñu may nu kattan goo xamante ni den ko mën a ko taxawoo ci barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Jigéen ñi nekk ci waañ wi ak góor ñi nekk ci waañ wi, Yàlla dogal nu nekk fi ak ñoom, noo ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di leen seereel seen jëf ji, nu ànd ko ak ñoom ba ci kanam Sëriñ Tuubaa, ñu jëf Sëriñ Tuubaa nangul na ko ci barke Sëriñ Tuubaa. Yéen nag amuñu seen pay, parce que jëf ju mel nii, képp koo xam ne bëgg na koo tisaare, ku ne xam ne ni nit ku baax rek la, ndax jëf ju baax rek lañ bëgg mu tisaaroo. Kon yàlla na leen sama borom doole dimbali, sàmm leen, aar leen te boole na ko noonu ñëpp ci barke Sëriñ Tuubaa. Noo ngi gërëm ñi ci waañ wi ñëpp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku fi teew di liggéey rek, yàlla na Sëriñ Tuubaa nangul sunu liggéey ci barke Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, na ngeen baal àq bu baax a baax nag.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyi.